Cheikh Yérim Seck nee na ñii tax gars yi di rayanteeg ak bakkan yi ci faatu, nee na ñi ngi waxtaan, ñu dem dellu si waat.
Tukki. Dama ne jàmmaarloo amul Sénégal, c'est faux.
Tàcc na.
Dama bëgg nit ñi, il faut ñu yeewu. Ñi ñuy rey seen bopp, ñoom ñi ngi wax ci seen biir. Politicien xamal moo fi am. Ñi naan ñëpp ay adversaire lañu. Ñi ngi wax ci kaw wala ñuy wax ci suuf.
Mais jàpp.
Non, déglul, déglul li may wax ni c'est xale yi Sénégal, déglu leen li may wax. Dama ni pendant que yéen a ngi génn ñu leen di rey, ngeen di xaru, ñi ngeen di xaru, ñi ngi wax par personne interposée. Dégg nga li ma wax, est-ce que yow Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko pour yow waxuñu?
Da nga jàpp
ku ko wax amoo information, xamoo dara. Ku wax ni waxuñu mooy xamoo dara, xamoo li xew. Fii ku waxul directement, yaa ngi wax par personne interposée.
Ñun Sénégalais
Sénégal ñu xam nga lu tax yow tey Bijou mooy amoon problème. Lu tax yow lu ñu wax nga réduire ko ci Ousmane Sonko?
Ah.
Xam nga Macky Sall ak kii Khalifa Sall dem nañ ba kenn ki dugg kaso. Est-ce que xam nga ni mosu ñoo arrêté wax ñoom ñaar? Karim Wade dugg kaso, tout ça, xam nga ni moom ak Macky Sall mosu ñoo arrêté wax. Médecin Ablaye Wade nekk na intermédiaire ñoom ñaar pendant des années. Khalifa Sall ak y a des Libanais yoo xam ne ñi ngi dox diggante Khalifa, mais toi aussi, Khalifa Sall ak Macky Sall depuis Sénégal amul loolu.
Dañ lay ñoqati ba nga wax.
Képp ku la wax ni ay politiciens di la expliquer naa la non affaire bi jàmmaarloo, opposition frontale, opposition rek, c'est faux.
Mi ngi ni noonu, nee na c'est faux. Ki ñuy wax Pikine Info nag mi ngi dëggal Baye Assane Mesere, nee na Ousmane Sonko bu demee ci bitim réew daañu ko def nañu defoon Karim Wade balaa duggaat ci réew mi 2024 passé. Loolu yi la wax. Mamadou Ka jërëjëf, nee na merci, nee na jërëjëf son bi, yow tamit merci Mamadou Ka. Assane, waxi Cheikh Yérim ji de defe naa bu amee ku ci gagné président Sall lay doon. Sama xalaat la nag, mën naa am ma juum. Lim ñu bëgg a xamal daal mooy Ousmane Sonko ku faux la, maanaam daal mi ngi xumbal ci kaw, booy dee ci kaw, muy wax gat sa gat sa ci kaw, mais mi ngi waxtaan ak waa ji. Ndax yow noonu nga ko déggee?
Waaw, Cheikh Yérim de ñu ngi koy bàyyi xel ci plateau yi, mais xam naa ni télé yi koy dalal it wax dëgg Yàlla xañ na dañoo amut ñu ñu dalal wala daal dañoo mënta dem ak seen bopp.
Cheikh di borom xam-xam.
Waaw, daa wax ne dafa bàyyi wax, mu bind ab livre am ni day présenté livre bi léegi.
Waaw.
Te fii bi ñëwee waxut ci waxi livre bi.
Waaw.
Kon continué waat wax, duñ ko laaj ba xam da ngaa tàmbali waat wax wala.
Moom nee na kenn du ko teree wax.
Waaw déet, moom moo waxoon ni bàyyi naa wax.
Doomam la doon toppatoo.
Ah waaw, doom jee kii yoon. Léegi Cheikh Yérim li mu wax, waru si woon a tudd Ousmane Sonko, waru si woon a tudd Mame Mbaye Niang. La mu fi waxoon rek la wax.
La fi kan waxoon?
Man mii.
La lii waxoon nga ko.
La ma waxoon ni Mame Mbaye xanaa amul ay kilifa.
Waaw.
Si waxtaan woowa lay wax. Waxtaan woowa lay wax, waxtaan woowa ñun dongay daar yi sax xam nañ ko. Ba mu fi nekk de ngandal di tudd ay kii, déedéet. Dafa am ñuy dox tànk jàmm si mbir mi ngir jàmmi réew mi, loo xam ne dem nañ ba ay bakkan tàmbali see wadd si woolu, xam nañ ne bu continuer.
Non, moom li mu bëgg a wax mooy ci kaw ñi ngi guerre, mais ci suuf ñi ngi waxtaan.
Mooy waxtaan wi ma la waxoon laa la wax. Ñooñu Ousmane Sonko, kilifay Ousmane Sonko nañ nañu waxtaan ak kilifay Mame Mbaye Niang.
Te fekk Ousmane yónniwu leen.
Ñu mën na ko bañ a yëg sax. Ak ñu bëgg jàmmi réew mi. Digg naa si benn imam invité woon nañ ko, wax na ko, mooy waa xaw ma nan. Wax nañ ko ne ñu ngi si dox tànki jàmm. Ñooñu nag boo ko moomalee Ousmane Sonko wala nga moomalee ko Mame Mbaye Niang, yaa ngi tooñ.
D'accord.
Il faut que ñuy xool sa biir la, sa biir nag la nga xam ne ñoo ko sabab di ko def, boo ko yëkkatee si kaw ni ñaari ñii la, ndax nga sa bopp. Il faut que ñuy xool information bi ni ñu ko joxee askan wi. Ñi waxtaan mi ngi am bu baax. Ñun dongay daara yi sax xam nañ ko. Mais du waxtaan yi du Mame Mbaye waxtaan ak Sonko, du Mame Mbaye waxtaan ak du Macky Sall waxtaan ak Sonko. Mais ay nit ñuy dox tànk jàmm lañ.
D'accord.
Loolu c'est normal si réew yëpp.
D'accord. Jërëjëf, xam naa bay boo nga créé beneen baat parce que gars yi jël nañ jox la hélas gi léegi, moom nee nañ ma jël Jóob jox la hélas. Bay boo nga non créel beneen rek, gars yi jël nañ boobu léegi créel beneen. Alaaji, noo déggee Cheikh Yérim Seck nee na daal képp ku naan ñii duñu wax, nee na yow amoo xabaar.
Waaw, c'est que son bu ti ni nga def noonu mooy lire nga entre les lignes liggéeyu Cheikh Yérim. Cheikh Yérim liggéeyam benn mission rek la am. Mooy li muy wër ci plateau yi yëpp, c'est pour gëmloo nit ñi ne Ousmane Sonko ak ñii ñooyam, ñoom ñëpp ay politiciens lañ. Loolu rek mooy liggéeyam, amul beneen liggéey fi mu toll nii.
D'accord.
Li muy def yëpp lool la.
Décrédibiliser ko.
Décrédibiliser ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko. Mais moom dafa amut crédibilité bu mu mën a décrédibiliser nit. Maanaam moom moo amatut crédibilité te yëgu ko. Xam nga Cheikh Yérim dañ ko daan déglu. Muy wax. Léegi moom mooy wax naan déglu ma, li may wax dafa am solo. Booba la ay waxam ñàkk solo, ndax moom dong moo yëg ni léegi ay waxam am na solo. Maanaam même yow buy wax ak yow, nga koy poser question daan la may ma li may wax dafa am solo.
Solo waaw. Ak xale yi Sénégal yi déglu leen ma, li may wax dafa am solo.
Maanaam nit ñi dégloo tuñ ko parce que Ay waxam moo amut solo. Léegi nag mission dafa échec.
Cheikh.
Te tàmbaleegul. Lii mu tàmbali, maanaam dafa laataan mu koy tàmbali la échec. Parce que du moom mooy personne idéale bi nga xamante ni bi moo mën a wàññi lu doy ni tarafatal ay ni ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, moom Cheikh Yérim. Parce que Cheikh Yérim maanaam ay mbiram dafa yamut fii rek. Maa ngi seetaan vidéo bi ko boy di partager, Dadis bi Dadis di wane ni nga xamee waa grand escroc bi nga xamante ni bii doon ko demander 500 000 euros pour ne day defar image am.
Waaw, Dadis, waaw. And grand escroc la. Waaw, nee na quelle image, quelle image.
Comprendre nga?
Waaw.
C'est que Cheikh Yérim léegi Non, te et puis xam nga seen problème, xam nga ñoom ñëpp seen problème lan la?
Kon lii muy wax ni président Macky Sall moo ciy gagné.
Billaay, tey damay ñëw may déglu Xafoor, kii moo ko invité woon waa RFM matin, Xafoor Touré. Maanaam seen problème ñoom ñëpp xam nga mooy lan?
Mooy
Sonko li mu ñëw même pas 10 ans daanaka dox ci seen kaw ñoom ñëpp, looloo leen jaaxal. Loolu lañ mënta sipa politiciens yi, loolu lañ mënta sipa ay ñoom Yérim yii tamit. Barki Dembo Njaay nekkoon fii grand Sonko parce que ñoo bokkoon Gaston Berger. Daanaka Sonko bi mu ñëwee bu dee fekkante nañ fa wala kiiwut noonu, comprendre nga?
Si.
Fekkante nañ fa, mais xam naa ni demeewut noonu. Ñoom Cheikh Yérim génn fa ñëw jekki-jekki booy bi dox ci seen kaw ñoom ñëpp ne ca kaw ñu koy xool. Pareen saay boo du amut nangu tuuti daf lay metti.
D'accord.
Comprendre nga?
Si.
Parce que yéeg bi nga xamante ni bi moom la yéeg moo gaaw. Loolu mooy li nga xamante bi ñu bari loolu lañ mënta supporter. Loolu mooy li nga xam ne mooy am. Cheikh Yérim nag, même ci biir émission bi dégg naa ko muy jéem a justifier waat encore Poutine bi mu waxoon ne du yor internet ak du def lii ak du def laak du def lële.
Waaw.
Mu koy jéem a kii naan nee na ci photo bi. Mu ne garde corps bi moo ko jox téléphone bi. Boobu daf ko doon wax histoire bu xawma lan bu amoon. Te lépp ci photo bi lay wax de, photo photo photo.
Bu dee vidéo mën na nekk, mais bu dee photo d'accord naa.
Photo.
Waaw, bu dee vidéo d'accord ma, mais bu dee photo d'accord naa.
C'est que moom nag rëg rëg. Yaa ngi dégg?
Yirim ak Reug Reug kon sorewuñ.
Mi ngi xala dañ c'est que li ma ci jaaxal moo tax xam nga ay biisu émission bi ay caaxaan la.
Waaw, parce que
Ne rek di caaxaan beneen waa ji fay toog comme kii.
Mais est-ce que gis nga, est-ce que gis nga bisu Alaaji, mais Alaaji, est-ce que gis nga est-ce que gis nga bisu message bi mu jàllalee bi Yirim ne ñi ngi waxtaan, xam nga lu mu wax?
Xam nga mais ñi mais Yérim a ngi dox ci seen kaw di leen bëlëñ bëlëñee. Ah waaw waaw, non, dañuy tappale rek, dégg lu ma la waaw.
Daa naa kon yéen ñun ngeen di nax, yéen kon ñun ngeen di nax. Maanaam pour wane ne kon ndeke même Ousmane Sonko ci naxe googu la ne.
Non, loo Yérim foofu la bëgg a dugal Ousmane Sonko. Dafa bëgg a dugal rek ne moo gars yi ñooyam ñi ngi diil, ñi ngi def ay kii, ñi ngi def ay laa.
Ok, ay dealer lañ.
C'est que foofu la bëgg a dugal nit ñi. Mais moom amul crédibilité pour wax ni Ousmane Sonko mi ngi diil mën ngi, parce que moom le fait que mu ñëw toog rek mi ngi ci ay lu louche. Parce que jekki-jekki toog ne doo wax, ñu jëm ci élection nga xam ni affaire yi kaañ yi day dugg ak affaire yi ni mu demee, gars yi dañuy débloquer pour kii nga ñëwaat wuy si waat ci làng ji naan livre la indi, livre indiwu la, ñëpp xam nañ ne yeneen mbir la indi.
Mais waxaale na ci Clédor, nee na Clédor fii la nekk toog ci pousse-pousse dem France dox.
Kon waaw, loolu xam nga yooyu yëpp c'est pour décrédibiliser leen quoi, maanaam pour wane ni lii yëpp ay tappale la ak affaire yooyu quoi.
Te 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 te
C'est que yooyu la commencé di def quoi. Mais nee na day justifier, nee na photo bi mu daa dee teg benn audio bi sax son bu waroon nga ko teg fii parce que boobu dañ ne non gars yi ñoo ci expliquer quoi.
waaw, audio bu ku ci wax garde corps bi.
Dañ ne waxuñ ne kii du xool internet de, maanaam du koy faral di xool sax li sensu mot bi nga xamante ni bii moom lañ kii ak du koy xool dafa nekk benn.
Waaw.
Déedéet.
Est-ce que comprendre nga? Yow nga taxaw wax fi sax wax yoo xamante bi ne weng ñëw taxaw naan da nga koy justifier waat di leer naan da ngay leeral ay mbir. Cheikh Yérim c'est que dafay mel ni dafa toog ci kaw xibaar yi, toogut ci benn xibaar. C'est que na gaa yi xam ni Assane Mesere ko gën a maîtriser li xew ci réew mi.
Loolu
Parce que bi mu ñëwee mais ci li Assane Mesere doon wax ni la toog,
Assane mi non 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 non, saa yow da ngaa saaga nag. Non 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 non, saaga lii moom lii
wër na Yàlla,
Assane na ko gën a maîtriser li.
aw saaga la. Non saa lii moom aw Assane, non non, lii aw non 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 non
C'est que man dama bëgg gaa yi xam kan mooy Yérim.
wër na Yàlla.
non, mais lii aw saaga la ci Yérim.
C'est que man
Assane Mesere yaa gën a maîtriser kii.
Wa ballaahi du saa. Waaw, Yàlla xam na ko.
wóor na Yàlla Assane na ko gën a maîtriser li xew.
Non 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 non, saa lii moom
C'est que wax
Yirim da may
non
la leen,
moroomam.
non, lii moom boo ko waxaatee ma génn émission
ma la
Wër na Yàlla, Yirim du ma
bi.
leen xam nga
moroomam.
Non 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 non, Alaaji,
même sax sooy bu fekkee ne da nga ne Assane gënu ko maîtriser li xew, Assane na ko gën a ñemee wax kon li xew dëgg,
non non, Assane
Waaw.
maanaam li xew dëgg, maanaam même moom bu fekkee ne dafa yëg li xew.
mais wax naan waaw
Waaw.
Yérim bu yëgoon fii ab xibaar boo xamante ne bi ñu ne son yu bu dee lii mi ngi doon jaay mbiskit ak yooyu, supposons, comprendre nga am noo xam ne waxan ko moom mën na xëy na son yi bu cuuraay la doon jaay, Yaa ngi dégg?
waaw waaw, te dañuy aaye musique.
Assane moom bu ñëwee danaan sooy biscuit la doon jaay.
Barke Rasul.
Yaa ngi dégg?
Ah, Yirim
Maanaam da lay wax ne maanaam même bu fekkee ne xam na ñamuy xamal ña nga ca erreur, parce que lem leen di xamal du li ñu war a xam.
Da leen di kii.
Nga ne ñu ñëw bu ñëwee du wax biscuit, cuuraay lay wax.
Waaw, daan waaw, sooy bu ci njaayam cuuraay la nekk.
Li may wax dafa am solo.
Kii ne biscuit, li may wax nag lu am solo la.
Yirim tàkk nga ba jax tàkk.
Nit ñi xam nañ la de, c'est que xam nga Yirim ah.
Gars yi xam nañ.
Nit ñi dañ koo xam ba noppi teg ko fële. Léegi moom dong nag moo xam nga Yirim la mooy problème li ma la doon wax ci Bamba Fall ba mu ne la ba mu demee fële, moom dong moo yëgutoon ni dem na.
Tàkk na ba jax
Yirim moom dong moo xamut ni xam nañ ko.
Ah bon?
Billaay, moom dong nga xamul ni moom dong nga xamul ni sénégalais yi xam nañ ko.
làqatu bët lay def.
Léegi nag day ñëw def ay jeu di defe ne fekk gars yi xam nañ ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Gars yi pare nañ ci ay mbiram de.
Àjji nañ ko. Ah, ndeysaan.
Waaw.